Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم. ثم الصلاة وتسليم يفوق على مسك ورند على ذي الفضل والقدم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla ci bés bi nga xamante ne moo gën a mag ci bés yi, muy arjuma, di julli ci sangi-sangi yi, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal koor gi nga xamante ne dugg nañ ko, ñu dugg ci bismil, commencé ko ci bismillahi rahmani rahim, tijjee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk, seen xarit, seeni soppe, ki ñuy wax Mouhamadul Amin Diouf moo ñëwoon ci fi nga xamante ne mooy seenu Maktoum Prod, di def ci yéen benn émission bi nga xamante ne mooy téere bi nga xamante ne taalif na ko rek ngir sopp bi mu sopp ak Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy Al Maktoum, ngir bëgg bi mu bëgg Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy Al Maktoum, ngir cofeel bu mu am ci Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy Al Maktoum. Mbokk yi, seen mbokk ngoog Mouhamadul Amin Diouf mu ngi koy commencé ci téere bi, commencé ko bismillahi rahmani rahim. May ñaan borom bi tëjee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Téere bi nag seen mbokk bi moo ko bin, Mouhamadul Amin Diouf, mu ngi ko tuddee Maarifatu Sayyidi Moustapha Al Maktoum. Téere bi soo ko jàngee di nga xam ci ki nga xamante ne mooy ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Kon nag asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa rek du ñu def dara lu doon ñu ñëw rek dugg ci nga xamante ne mooy bayit bi, commencé firil leen ko. Après incha allah soo leen ci jotee ngeen partagé ko. Képp koo xamante ne jot na ci vidéo bi rek na ko partagé mbooleem jullit ñi, rawatina yéen mustarshidina yi wala mustarshidaat. Mbokk yi, bismillah. Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. هذه قصيدة محمد الأمين جوف في أعجب شيخنا وسيدنا محمد المصطفى سه ابن مكتوم رضي الله تعالى عنه. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee borom bi, julli ci sangi-sangi yi, ñëw ci benn xasida bi nga xamante ne man mii ñàkk solo, xamante ne man mii maa ngi nii bariwuma xam-xam, waaye xër bi ma xër ci Seex Sayyidi Muhammadil Moustapha Sy Al Maktoum moo tax ma bind ko. Waaye téere bi bi ma koy bind dama tëdd ba guddi, ma tëdd ba guddi am lu ma yee ne ma jógal, am na li nga war a def te waroo tëdd fii nga naan yaay nelaw, sa sëriñ nee na am na li nga ko war a defal. Kon Muhammad, jógal nga tagg sa sëriñ, nga indil ko bayit yoo xamante ne su ko déggee wala sa mbokk yi suñ ko déggee rek ñëpp dinañu kontaan. Kon mbokk yi nag, téere baa ngoog, yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa cheikhana. Parce que Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy nekk na koo xamante ne fii ci Sénégal fu ñu toll fii wala rawatina ci àdduna, gisoo ku ko mun a jam ci xam-xam, mu ngi ab xam-xam bu bari car macha allah gàññi nañu la def. Kon nag yaa sayyidi, yow mi nga xamante ne yaay sama sang ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, yaa sayyidi, ma waxaat ko deuxième fois, du ma ko wax benn yoon parce que ñun ñëpp Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy mooy suñu sang. Kon nag yaa cheikhana, kooku mooy suñu sëriñ nga xamante ne ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy hafidahullahu wa ra'ahu wa ayyadahu wa nasarahu. Kon nag ba tey yaa Seydi, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy laay waxal de, nee naa ko yow yaay sama sang, yaa Seydi, yaay sama sang, yaa Moustapha, yow mi nga xamante ne yow la ñu tànn, sa baay la fal muy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu. Kon nag li may njëkk a def ci sama sëriñ, comme wax naa mooy sama sang ba pare, xam nga li ma koy njëkk a defal mooy dama koy ñaanal yal na fi yàgg te wér, te saay bu gëstoo nag gis ki nga xamante ne ñooy njabootam, ñooy taalibeem yi. Kon nag maa ngi koy ñaanal, ma ne ko jazaka rabbuka xayran kathiran yaa cheikhana al maktumi yaa Moustapha. Kon nag yow mi nga xamante ne yaay Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy, yal na borom bi fay la yiw bu baree bari, bu baree bari sax ba sa njaboot yi yépp mun ciy jot. Yaa cheikhana, yow mi nga xamante ne yaay suñu sëriñ Ibnu Maktoum, yow mi nga xamante ne daa yaay doomi ku nëbb ka muy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, yaa Moustapha, yow mi nga xamante ne yow la ñu tànn. Mbokk yi, déglu leen bu baax de.
Ma wax leen kan mooy Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha. Nahnu nuti'uka ya Ahmad al Moustapha, yow mi nga xamante ne mi yaa Ahmad al Moustapha, ñun mustarshidina wal mustarshidaat yi yëpp nangu nañu dinañ la topp yaa Ahmad al Moustapha, yow Ahmad mi nga xamante ne yow la ñu sant ba pare al Moustapha ba de ku ñu tànn. Kon nag fii kulli yawmin wa laylatin ya Moustapha, guddi bu ñu munti nekk wala bëccëg bu ñu munti nekk, saay soo ñu soxlaa, saay soo ñu woowee, foo ñu munti woo ñu dem, dinañ la dem wuyu ci darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nahnu mustarshidina abadan wal mustarshidaati ya Moustapha, billahi alladi la ilaha illa huwa. Gam nañ la gam boo xamante ne, sopp nañ la sopp boo xamante ne, bëgg nañ la bëgg boo xamante ne, parce que yaa ñu génnee ci lëndëm yóbbu ñu ci leer, te fu ñu jëlee fu ñu yóbboo moo ko gan. Kon nag jour bu nekk fii kulli yawmin wa laylatin nahnu mustarshidina wal mustarshidaati abadan ya Moustapha. Bés bu nekk tey la ñu gën a doon mustarshid, suba la ñu gën a doon mustarshid, ba ila jannati naim, ba ila xam bés bi nga xamante ne mooy la borom bi subhanahu wa taala di fay mbindee fi ñëpp seeni jëf. Jour boobu la ñuy xam ñan ñoo nekkoon di topp Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy. Kon nag anta nuurul mustarshidina wal mustarshidaati ya Moustapha. Yow Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy, jóg naa ci guddi ma war a génn, aw ma fu may aw, ma xool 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 xool, aw ma ku ma war a génnee fu may aw, ma xool la, bi ma la xoolee ma xool ni yow yaa ma war a niital fan laa war a jaar, su ma soo ma niitalul fu may jaar du ma dem. Ma ne la kon nag anta nuurul mustarshidina, yow mi nga xamante ne yaay suñu leer, leeru mustarshidina, yow ak Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha ba tey wal mustarshidaat, Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy, yow yaay suñu leer. Ibnu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yow mi nga xamante ne yaay doomi Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum xaqan ci dëgg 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 dëgg, Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha, yow yaay suñu leer yaa Moustapha, yow mi nga xamante ne yow la ñu tànn. Kon nag mbokk yi, kooku mooy ak Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy. Ilamu mbokk yi, yéen laay waxal de, ayyuhal mustarshidina wal mustarshidat, huwa cheikhi wa imami wa habibi wa sayyidi ya Moustapha. Boole naa lépp, jël naa lépp jox ki nga xamante ne mooy sama sëriñ, mooy sama soppe ba, muy a Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha. Nee naa koy huwa cheikhi, mooy sama sëriñ man, wa imami, te mooy sama njiit, wa habibi, te moom laa sopp, wa sayyidi, te mooy sama sang ya Moustapha, mooy mu nga xamante ne moom la ñu tànn. Kon nag anta misbahul mustarshidina wal mustarshidaati ya Moustapha. Ab guddi suñu tëddee, suñu buggee jóg, xamuñu fu ñuy jaar, xam nga lamp ban la ñuy taal? Ak Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy mooy suñu lamp. Suñu tëddee ba war a jóg, xamuñu fu ñuy jaar, seek amuñu ku ñu niital fu ñu fan la ñuy jaar, ñu jël Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy mu niital ñu. Suñu niitalee ñu mun a jaar fu ñuy jaar. Ku ñuy defar loolu nag xamante ne mënoo ko amee ci keneen ku dul Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy nag. Kon nag laa natrukuka xiina xayaatana, jamono bu ñuy dund yëpp duñ la mos a bàyyi, bi fadli Mouhamadil Moustapha Sy, ci sa ngëneel bi la Yàlla may, ci sa ngëneel bi nga jëlee ci sa cheikh, ci Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, ci ngëneel bi nga jëlee ci Maam Babacar Sy, ci ngëneel bi nga jëlee ci Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, ci ngëneel bi nga jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Kon nag ku am lii duñ la mos a bàyyi ba ila yawmil qiyamati. Kon nag yéen mbokk yi, xam leen ni i'lamu anna cheikhana, naka suñu sëriñ, huwa sirruna, kooku mooy suñu sekkere, wa nuuruna, te mooy suñu leer. Kon nag yaa Moustapha, kooku mooy ku ñu tànn. Kon nag am na fu ñu jëlee, mooy lan la ñu defar, lu ñu njëkk a defar bu ñu jëlee ñu doon ay taalibeem, defal nañu alimana allahu wa rasulahu wa alimana tariqatu tijaani ya Moustapha. Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy bu ñu jëlee ba pare xamal nañu kan mooy Yàlla, ba ñun ñu jël Yàlla xam ni mooy qul huwallahu ahadun allahu samad, waaye lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mu xamalaat ñu lan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, comme que Yàlla ñu joxoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne nañ ko roy. Waaye nag suñu xeet yi moo gën ci xeet yi, parce que kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy defal nañu loolu. Yemu ci de, mu xamalaat ñu lan mooy at tariqatu tijaani yi, mu jël ñu teg ñu ci ñu doon ab taalibe cheikh, doon mustarshid, doon taalibe cheikh yu déggoo déggu sax moom la ñu doon yaa Moustapha.
Kooku mooy ku ñu tànn ka. Kon nag mbokk yi, dama leen di laaj li ma leen waxal noonu, su dee doy na leen wala doy leen, ngeen wax ma. Hal taarifu cheikhana? Damay laajte de, est-ce que xam ngeen suñu sëriñ Cheikh Tidiane Sy Maktoum borom poro? Nit dina am xam-xam te du nekk xam-xam bu Yàlla santaane. Nit dina xam ba pare ab xam-xam waaye du ko jëfe. Waaye ñun dañoo am ki nga xamante ne dafa xam xam-xam ba pare te di ko jëfe. Nit mun na am xam-xam du ko jëfe. Nit mun na am xam-xam boo xamante ne itam du xam-xam bu Yàlla gërëm, waaye da koy jëfe. Waaye ki nga xamante ne mooy suñu sëriñ, li mu boole moo bari. Boole na xam-xam, xam-xam bu Yàlla gërëm ba pare moom boole di ko jëfe. Kon nag huwa alima ilman wa amalan, dafa xam ab xam-xam ba pare te di ko jëfe. Kon nag yaa Mustafa, kooku mooy ku ñu tànn ka. Kon nag wajaba alayna an nutiuka ya sayyidi, ya sayyidi, ya Mustafa. Ko amee sëriñ bu mel noonu, war na ci yow, ab farata la, farata la ci yow de, faridatun ci bépp mustarshidina wal mustarshidaat, mu topp ki nga xamante ne mooy suñu sëriñ, suñu kilifa, ñu topp ko ci bés bu nekk. Kon nag kooku mooy suñu sang, kooku mooy suñu sang yaa Mustafa, kooku mooy ku ñu tànn ka. Waaye xam nga lu tax Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha raw ñëpp? Kenn mënu koo jam ci xam-xam. Moom dafa am xam-xamu boppam bu ko Yàlla may. Mu ñëwaat donn ci ki nga xamante ne mooy xalifatu ma bayna samaai wal ardi, xalifatu ma hul bihaari wa ma hul ahbaari, mooy Seydi Aboubacarin Si. Xam-xam boobu yëpp mu jël ko ci Seydi Aboubacarin Si. Yemu ca, xam-xam bi nga xamante ne moo nekk ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, mu boole waat, boole ak li mu am, boole ak bu Seydi Aboubacarin Si, mu boole yëpp yor. Mu jëlaat bi nga xamante ne xam-xam mooy Cheikh Ahmad Tidiane Cherif, mu boole jël. Jël xam-xam bi nga xamante ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu boole jël. Boole xam-xam bi nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, mu boole yëpp jël. Ku am 100, keneen may la 100, keneen mayat la 100, keneen mayat la 100, soo boolee yow yaay ëppale ñëpp. Kon Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy nekk na xam-xam yoo xamante ne ginnaaw tariixa Cheikh bu mu sosoo ba léegi, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha doon na xam-xam yépp ci lan? Ci yar ak teggin la ko amee. Parce que moo ñu jàngal nee ña ab mustarshid wal mustarshidaat, ñaar yi du ko nangu ci moom abadan, ñàkk a jàng ak ñàkk a yaru. Kon mustarshid yi wal mustarshidaat nañu fexe xam suñu farata, jàng ak yaru, moom la suñu kilifa, moom la bëgg ci ñun, moom la ñu santaane. Kon nañ ko dimbale, jàppale ko ci loolu. Kon nag moom mudarrisan wa haza kulla ilmin, moom ab maîtresse la boo xamante ne ab muallim la, ab jàngalekat la boo xamante ne làq na bépp xam-xam, bépp fànn boo xamante ne moom Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, gaa yi mokkaluñ ko rek, soo demee ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di nga ko fekk foofu nag. Bi adabin nag, ànd ak teggin, yaa Ahmad al Moustapha, kooku mooy ki nga xamante ne Ahmad moom la ñu sant ba pare, al Moustapha moom la ñu tànn. Parce que al ilmu, arab yi nee nañ al ilmu bila adabin ka shajarati bila waraqin. Nit dina am xam-xam ba pare waaye boole wu ci teggin, bu boobaa teggin boobu du ko jëriñ dara, xam-xam boobu du ko jëriñ dara. Soo amee xam-xam da ngay fexe boole ci li nga xamante ne mooy ab teggin, su ko defee mu mun laa jëriñ. Parce que maa ngi dégg ci benn vidéo kilifa bi mu naan nit soo jàngoon téere yi yépp, mboolem téere yi nga jàng leen te amoo teggin, soo waxee kenn du la déglu. Waaye mun ngaa jàng, ñàkk a jàng téere yi, nga jàng ñaar wala ñett, waaye soo ci boole ab teggin, saa soo waxee rek ñu dégg la. Kon nag borom bi subhanahu wa taala, ya rabbi yassir umurana bi jaay Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu ngi lay ñaan nag nga yombal suñu mbir, rawatina ci weeru koor bi nga xamante ne mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, nga yombalal ñu suñu mbir bi jaay Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon nag ya ahla zamani, ala hal taarifu Muhammadul Moustapha? Mbokk yi, yéen laay waxal de. Est-ce que xam ngoon kan mooy as Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha? Soo leen ko xamul nag, man am na li ma ci jot a xam, waaye xamuma ko lépp, waaye am na li ma ci xam. Kon nag taalu li uarrifakum, huwa cheikhun taqiyun ya Moustapha.
Soo leen ñëwee ci man mii nga xamante ne de xamuma Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, waaye am na li ma ci xam. Soo leen ñëwee ci man dinaa leen ko xamal, parce que moom kan la? Ab sëriñ la boo xamante ne ba pare dafa ragal Yàlla. Am na sëriñ yi léegi yoo xamante ne ragalatuñu Yàlla. Am na ñoo xamante ne léegi suñuy wax duñu wax ngir Yàlla. Am na ñoo xamante ne léegi suñuy jëf duñu jëf ngir Yàlla. Waaye moom lu Yàlla santaanewul rek bàyyi na ko, lu Yàlla santaane mu ngi ci, lu yonente bi santaane mu ngi ci, lu yonente bi tere dàq na ko, bàyyi ko fee. Kon léegi moytu leen sëriñ yoo xamante ne dañuy xam ba pare waaye ñuy def sami'na wa asayna, wala ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum, te fekk fàtte nañ seen bopp. Waaye nag wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun, ñooñu ana seen xel yi? Ñooñu nag Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Yàlla musal na ko ba bokkul ci ñooñu. Kon nag fa man kaana ma'ahu haqqan, képp ku nekk di ànd ak suñu sëriñ rek ci dëgg te dëgg tax, bugg a texe fii, bugg a texe ëllëg yawmal qiyaam fu ñu jëm, nanga ko doyloo. Kafaaka la shakka fihi Mustafa, doyloo ko, parce que loo soxla rek, loo munta soxla ci àdduna muy wàllu xam-xam, soo ñëwee ci moom di nga ko fekk foofu. Kon jarul nga koy wuti jee feneen. Dugal YouTube, jàppal Mursid, nga déglu ki nga xamante ne mooy ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Masala boo laajte mu tontu la ko, wala waxuma la moom sax, waaye ki nga xamante ne mooy ak Cheikh maam Cheikh capitaine, masala boo ko laajte mu tontu la ko. Kon na nga yem ci moom. Waaw, kon nag hamdan lillahi razaqana alladi xalaqana cheikhina al Mustafa. Waaye nañu sant Yàlla moom mi nga xamante ne war sigal nañu ba ñu tase ki nga xamante ne mooy suñu sëriñ bi. Pourtant Yàlla mënoon nañu may beneen sëriñ de boo xamante ne xam na ba pare dañu dugal feneen, waaye comme que Yàlla may nañu sëriñ boo xamante ne moom cheikhun taqiyun la, ah nañ ko sante Yàlla. Kon man laa yaskuru naasa laa yaskurullaha, ku dul sant nit doo sant Yàlla. Kon nag ginnaaw bu ñu santee suñu sëriñ mi nga xamante ne moom la ñu Yàlla boole nag, ah nañu sant borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag am na loo xamante ne nit ñu nanguluñ ko nga xamante ne te Yàlla ko ko may, muy ala raisu ahlil ula zahiran wa batinan ya Mustafa. Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha li muy waxtaan yépp baatin bi mosu koo feeñal, zahir bi sa gaa yi day waxtaan ba pare am benn wax, benn baat, benn kalima bu mu ci wax nit mënu koo firi. Kon nag mooy njiit, mooy président borom xam-xam yi fu ñu toll fii ci Sénégal wala ci àdduna, ku ko nangu ku ko nanguwul, Seydi Mouhamadul Moustapha Yàlla ko ko may, moo ko ko defal, mu nekk njiitu ñi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi yëpp. Kon nag nañ ko ko nangul, parce que baatinam du ko génnee fii, te lu ko ko may waajuram de ko ñaanal, mu ne ko Moustapha, mu ne ko labbayka, mu ne ma sagal nga ma, Yàlla na ma Yàlla sagal. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko labbayka, mu ne ko teral nga ma, Yàlla na la Yàlla teral. Loolu ko ko may. Kon nag am nañu sëriñ boo xamante ne nag su la teyee lu muy def ci yow dalay yar, jëmale la ci boromam, def ci yow ab teggin. Mooy man na alayna bi cheikhin murabbin bi rabbin wa muaddabin ya Mustafa. Cheikh Tidiane, ñetti sëriñ yi ñoo am. Cheikhul awwal mooy cheikhul taalim, sëriñ bi nga xamante ne dalay jàngal kese ba nga xam. Deuxième athani mooy cheikhul tarbiya, mooy sëriñ boo xamante ne dalay yar, kee dalay jàngal kese waaye yaru la. Waaye ñetteel bi mooy lan? Mooy cheikhul tarqiir, mooy Muhammadul Bushayri bu muy waxee kayfa tarqa ruqyatal anbiya. Waaye ñun suñu sëriñ ñetti yëpp la boole, dalay jàngal kan mooy Yàlla, jàngal la kan mooy rasulullahi, def ci yow ab yar ba pare def ci yow ab tarbiya boo xamante ne mun ngaa mun fi ngay toog ngay fee toog di gis sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun lan la ñuy nam, lan la ñuy wuta ci leneen? Nañu doyloo ku ñu am sëriñ bu la mun a defal loolu yëpp, looy soxlee ci leneen? Nañ ci yem. Kon mbokk yi, xam naa loolu nekkoon na li nga xamante ne moom laa leen indil.
Nga xamante ne man maay Mouhamadul Amin Diouf, di ko defee fii ci Maktoum Prod. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen sante, nuyu sama waajur yi, muy sama yaay Xadijatu, nuyu ki nga xamante ne sama baay mooy Jibi Diouf, nuyu ki nga xamante ne mooy sama yaay as-Sayyidatu Marim Fay. Yal na ko Yàlla bàyyi fi, sàmm ko, làq ko fu loxo yàq katul yegg. Kon Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, maa ngi lay jërëjëf, di la ñaanal Yàlla bàyyi la ci ba ci kanam, di la ñaanal Yàlla defal la ci xéewalu koor gi, dina ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, dina ñaanal Yàlla foo munti nekk mu lay aar, di la ñaanal Yàlla foo munti nekk mu lay wot ci darajaay suñu kilifa bi muy ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Kon maa ngi koy ñaanal, di ñaanal ki nga xamante ne mooy capitaine. Kon nag mbokk yi, mustarshidina wala mustarshidaat, maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Xasida bi xam naa dañ fiy taxaw fii rek ba beneen yoone incha Allah, suñu ñëwee yeggali ci li ci des. Mooy yem nañu man na alayna bi cheikhin murabbin bi rabbin wa muaddabin ya Moustapha. Xam naa lu ci des nag beneen jour, saa su ko Yàlla dogalaatee rek ñu yeggali ko ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku, génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.